Président Diomaye, Sénégal moo sonn ci xeex beeg fitna bi. Fay étudiants yi seen bourse, 14 mois dafa bëri. Président Diomaye, fayal étudiants yi seen bourse. Président Diomaye, munoo di am caisse noire ba pare di am salaire ba pare étudiants yi Mënuñoo am bourse.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
On dit la vérité. Caisse noire bii nga xam yaa ngi koy am, nga war a annuler, def ko ci étudiants yi wala si mbay mi wala ci napp wala ci sàmm gi. Yow président, yaa ngi am salaire ay millions ngay fayee ko par weer di ba pare nga bëgg a amaat caisse noire boo xam ne la fa nekk kenn xam lu mu toll ci alal. Vraiment, vraiment, président Bassirou Diomaye Faye, da ngaa incompétent, mënoo te suñu confiance soppi nga ko néew. Président Bassirou Diomaye Faye, fayal étudiants yi seen ay bourse ñu dem jàngi. Njàng moo yoxal am réew ba nit ñi jàngatul fan la réew mi jëm. Président Diomaye, xanaa da ngaa bëgg a daaneel njàng mi léegi nag? Ah, président Diomaye Faye, président Diomaye, caisse noire bi nga xam ne yaa ngi koy am, ngay jël def ko ci bourse yi, élèves yi dem jàngi. Jàppale étudiants yi, jàppale leen. Étudiants yi dañoo jàng jàng ba sonn, am njàng mooy.
Di def ay manipulation naan étudiants yi nañ leen fay le 5. Loolu noonu, ça n'a rien à voir ak li ñu nekk nii di xeex. Xam nga lan lañ nekk nii di xeex? Ay étudiants dañoo jàng pendant 13 mois, ñu war leen rappel 515 000, te instant bii nii amul benn jéego bu si état bi nekk en place di def. Loolu la ñuy xeex. Mais ministre bi dafa taxaw Assemblée nationale naan dinañ fay étudiants yi le 5. Loolu du problème bi. Problème bi mooy étudiants yi ñu war a fay seen rappel 515 000. Loolu la ñuy xeex booba léegi. Voilà, loolu laa bëggoon leeral.
Waaw, ça va soxna si. Affaire yi dafa complexe te jaxasoo. Gis nga, moom mi ngi wax waxu rappel. Am na ñoo xamante ne amuñu problème rappel, problème augmentation de bourse la ñu am. Est-ce que comprendre? Léegi si biir ñi nga xam ne étudiants yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk master 2, dañoo fay ñenn ñi, fay ñu ñeneen ñi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñeneen ñi ñu defal leen augmentation, ñeneen ñi defal ñu leen augmentation. Ñi nga xam ne defal ñu leen augmentation, dañ leen ne vous êtes inscrit tardivement quoi, ne dañoo ñoom tardé pour inscrire. Est-ce que loolu motif la? Tardement bi si ñun la wala ci faculté bi? Loolu laa bëggoon xam. Te faculté bi moom mooy xool, mooy programme examen, lépp moo koy def. Kon ñun du si ñun. Léegi ñu bëgg a jël ñun tort bi jox ko étudiants yi, ne étudiants yi ñoom ñoo yéex a inscrire, alors que étudiants yi ñoom faculté bi la ñuy topp. Léegi ñu ne ñu comme que da ngeen yéex a inscrire, léegi dañuy def procédure, ngeen def liste. Liste bi ngeen am, ngeen indil ñu ko direction des bourses. Liste boobu ñu ngi ko dressé depuis février passé, yóbbu ko. Ñu ñuy dawloo nañu mars nañ fay, avril di ñuy dawloo, di ñuy dawloo, dina ñu si ban mois? Décembre.
Et it bëggoon nañ cee dolli tamit, nous réclamons immédiatement le départ du directeur des bourses. Loolu revendication la boo xamante ni dafa bokk si suñu xeex. Directeur des bourses dootul kooku, c'est un grand manipulateur.
Li ko waral.
Voilà quoi.
Loolu li ko waral, ñun étudiants yi ci réew mi dañ fi am wàll. Ça veut dire on s'est battu pour réew mi dox. Donc mënuñ fi teg ay nit yoo xamante ne c'est des irresponsables. Da ngay dem nga waxtaan ak ñoom, li nga waxtaan ak ñoom duñ ko nangu relater.
Gars yi dañuy jóg. Te nag man leer na man ni man boog sama kii laay wax gis-gis. Bu Ousmane Sonko taaloon otoom nii ci guddi gi dem université, dajale étudiants yi, waxtaan ak ñeneen, may leen ma ma lijjanti problème bi naa man naa bu subaa dañuy jàng. Gis nga, sur la table de négociation dafa am lu ñu tuddee élan patriotique. Boo xam ne ki ngay négocier, moo xam syndicaliste la wala étudiant bi laaj bourse wala dara la, nga di ko expliquer situation wu réew mi.
Très bien.
La moo tax jour bi ñu def pacte de stabilité bi, kan moo dem? Kan moo demoon?
Mooma.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Toog ànd ak Abbas Fall. Mooy jour bi mu wax naan man sax añu ma. Ba Pape Djibril di ko kaayoo naa ko am na ñoo xam ne xam nga tax mu dem.
Oui.
Oui, ma porte bi discours am mënoo ko bañal.
Diomaye Faye, fayal étudiants yi seen xaalis. Yow yaa taxaw wax ne bëggoo gis civil ak policier bu taxaw di jàkkaarloo di xeex. Ba mu jaral la nga ni da ngay jubo ak l'ancien régime. Jamono ji nag étudiants yi ñi ngi toog, ñi ngi jàkkaarloo ak policiers yi, jàkkaarloo bu métti. Ndax lan? Xaalis. Kon nag fay leen seen xaalis, parce que xaalis boobu ñuy réclamer, bés bu jàkkaarloo yooyu juree jéyee du ko jar, ndax xaalis bi mënut a wéet ci benn bakkan. Dafa leer. Beneen bi mooy Seydina Ousmane Sonko, ñun faluñ la, Diomaye la ñu fal. Diomaye na jóg régler problème étudiants yi. Looluy dëgg. Yéen ñi fi nekk nag di wax na Seydina Ousmane Sonko génn wax ci mbir mi, d'accord nañ. Bu fekkee wax ji muy wax mooy tax tension yi wàcc, na wax. Mais gis ngeen, problème étudiants yi du problème boo xam ne Ousmane Sonko day génn wax ni rek mu réglé wu. Problème bu sérieux la, comme yeneen problème yi nu ñu nekkee problème bu sérieux au Sénégal, comme problème marchand ambulant yi nu ñu nekkee problème bu sérieux, problème mu jakartaman yi nu ñu nekkee problème bu sérieux, problème mu baykat yi nu ñu nekkee problème bu sérieux, problème mu nappkat yi, problème boo koo jël, problème Sénégal fi am na problème. Taalibe yi.
Ustaas yi, Sénégalais yi yëpp am problème bu sérieux boo xamante ni du ka Ousmane Sonko day génn waxee problème yi jeex de. Déedéet, gis ngeen, réew dëgg moo koy defar. Nañuy toog di waxante les yeux dans les yeux la. Lu yanu maanaa ñu def ko, lu yanuwut maanaa ñu dindi ko. Étudiants yi, li ñuy laaj jugewul ci poosu Diomaye, jugewul ci poosu Ousmane Sonko, ci poosu Sénégalais yi lay jugee. Kon dañu toog waxtaanee lu yanu maanaa ñu def ko, lu yanuwut maanaa ñu dindi ko. Loolay dëgg.
Ñépp xam nañu ni lii nekk di xew ci université Cheikh Anta Diop, bu ci Ousmane Sonko waxoon tey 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 mu dakk. Loolu ñépp xam nañu ko. Man nag dama koy ñaan mu wax ci, parce que njaboot gi ak njabootam lañu, ndaw ñi ay ndawam lañu, comme moom ni mu ko waxee.
Xibaar yi.
Mais histoire dafa am loo xamee ni dafa mel ni daf koy jàngal président Diomaye Faye ak ñeneen ñi ne ci réew mi. Dafa mel ni léegi histoire daal xaaratul suba ginnaaw suba. Li tax ma wax loolu mooy ñi nga xamee ni que démb ñoom ñoo nekkoon di wax naan président Diomaye na jël ay responsabilités am, na xam ni moom mooy président réew mi, na xam ni moom la ñu fal, moom moo jiite. Tey ñoom ñooy toog di wax naan lii xew ci université yi na ci premier ministre bu Ousmane Sonko wax. Même nit ñi la, parce que liy waral lu mooy xam nañu ni Ousmane Sonko moom la ndaw ñi bëgg, moom la ndaw ñi àndal, moom la ndaw ñi di diglu. Mais démb ak bërki démb ñu ngi doon gëmloo président Diomaye Faye naan ko yow yaay président, yow la ñu fal, kon yow jëlal sa ay responsabilité. Mais saa bu situation taxawee comme ni mu taxawee tey, ñooñu nag ñooy génn naan ko Ousmane Sonko na ci wax, parce que xam nañ ni moom mooy saafara si, mooy garab gi, moo mën a wax ñu dégg ko. Léegi nag président Diomaye, lii daf lay won loo xamee ni yàggatul ci daar daar bi la la ko mooy ñi nga xamee ni ñoom ñoo lay wax naan la da nga war a bàyyi kii mu dem, di def tout pour yéen naar ngeen jaxasoo woon. Histoire woon na la ni ñooñu di la ko bàyyiloo, même suñ la ko bàyyiloo ba nga bàyyiloo ko ba nga bàyyi ko, ñoom mënuñu laa jàppaloo ci lu ko gën, mënuñu laa indil dara. Tey ni nga xamee ni situation noonu la taxawee ci réew mi, ndaw ñi di grève, étudiants yi di jàkkaarloog takk der yi, ñoom mënuñu ci dara lu dul taxaw di la seetaan naan la na ci premier ministre wax. Bu leneen doon ñëw di dalaat ci sa kaw it, nii dong lañ ciy toll, parce que mënuñ ci dara, mënuñ ko ci. Léegi nag lan moo tax ki nga xamee ni moo ci man dara te Yàlla dogal ngeen ànd, ñu bëgg laa xaajaleeg moom te ñoom mënalu la dara, même ñoom suñu ko bëggee, parce que ay seytaane lañu, yow waroo koo nangu. Yow mi nga xamee ni yaa jiite réew mi, war a am opportunité pour réew mi ne ci dal, yow waroo koo nangu. Li nga war a xool mooy ki gën ci réew mi, ki mën a indi dal ci réew mi, nga ànd ak moom ndax réew mi continuer di am dal ba faaw.
Ngir xibaar yi.
Loolu mooy dëgg.
Diomaye, li ngay gis nii, ce n'est qu'un début d'un commencement. Gars yi, Sonko leen rusoon de. Étudiants yi nañ leen fay seen xaalis, loolu mooy li dëgg. Billaay, Sénégal mooy dëkk boo xamante ni naafeq gi ni fi bëri, man naa muy jaaxal étudiants yi. Coowal étudiants yi, mais saa da ngay romb benn waaye naan la non non non, Sonko na ñëw fay gars yi. Mel ni Sénégal ba ñu juddoo ba léegi da ngeen a yeewagoon dégg benn yoon jamono Ablaye Wade ngeen dégg ñu ne Mame Madior Boye na génn fay étudiants yi, wala ngeen dégg ñu ne Idriss Seck na génn fay étudiants yi. Mas ngeen koo dégg? Est-ce que Macky Sall bu mu toogee ci réew mas ngeen a yeewu dégg ñu ne Abdoulaye Daouda Diallo na ñëw fay étudiants yi, wala ngeen yeewu ñu ne leen Amadou Ba na ñëw fay étudiants yi, wala Mimi Touré na ñëw fay étudiants yi? Mas ngeen koo dégg? Lan la daan wax Ablaye Wade ak étudiants yi, Macky Sall ak étudiants yi. Léegi étudiants yi kan ñan ñoo leen kan moo leen fay? Mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fayal étudiants yi, loolu mooy li fi nekk. Léegi nag yéen ci politique ngeen nekk, ñun ay patriotes la bu nekkee di kaasa suñu moroom étudiant parce que c'est leur droit le plus absolu. Na leen fay seen xaalis, na leen fay seen i bourse. Ngay dégg am sàmm soowu ngay mu ne fee moom nee na day politique. Bu doon politique ñoo la dàq politique. Bu doon politique dañuy def vidéo dal ci étudiants yi, mais teguñ ci yooyu parce que dëgg lañ bëgg mu sax ci dëkk bi. On peut pas vouloir que son contraire. Lan doon kaas de mënuñoo ñëwaat tey tey bëgg koo dëggal quand même. Yéen ne ci politique, ñun politique guñ. Nan leen fay seen xaalis? Man foofu laa nekk ak koo mën doon ak nuñ ko mën a lijjantee. Na Diomaye lijjanti xaalisu étudiants yi mu fay leen ko mu jeex seen i bourse. Bu ko yoru fekkee ne ni fu nga ko mën a lijjantee na dem lijjanti ko ñëw fay leen. Loolu mooy problème bi. Étudiants yi bu nee problème, président la ñuy woo, kenn woo premier ministre. Yéen ci politique ngeen nekk, ah, loolu mooy li fi nekk. Ba noppi même bu ñu waroon a woo premier ministre sax, dañu yaakaar ne premier ministre ne la fay leen seen xaalis. Loolu mooy li dëgg. Waaye yéen génn leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Moi je suis avec les étudiants. Ma ne bu dara ñaaw, bu dara ñaaw, bu dara ñaaw, mais nañ leen fay seen xaalis, loolu mooy li fi nekk. Beneen bi soob na ngeen góorgóorlu benn mort bu kenn waxaat ay mort foofu. Maa ngi dégg ñaan ay xaw ma gars yi dañuy renforcer affaire pour dugg ci biir campus. Bu kenn dugg ci campus bi, yem leen ci biti. Xeex bu fekkee dafa metti ci biti, ngeen jim ko gérer ci biti. Loolu mooy li ma gëm.
Mais dugg si biir campus bi di dóor ay lacrymogène ñoo xam ne seen yoon néew ji grève buñ grève ngi leen dóor ay grenade lacrymogène.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Non, dëgg la Yàlla bëgg gaay nañu wax dëgg. Fay leen seen xaalis. Diomaye génn nag ñu fay xaalis étudiants yi, loolu mooy li fi dëgg, loolu mooy li dëgg. Keneen lii rek mooy wax ji, keneen wax leneen say waxi bopp la. Seen xaalis la ne la leen yoral, moom la ñuy laaj. Ku ne am nga droit ñu yoral sa xaalis, nga gën taxaw laaj dañ ma jox sama xaalis. Nañ leen fay seen xaalis, lu mooy li dëgg.